Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus.
Waajur sëñ Cheikh Mbuuba Ñang mi nga xam ne moo leen fi teewal te taxawaay te taxawu li nga xam ne moo jëm ci màggal gi lépp ne ci loxoom. Waaye it di waxaale it ci turu sëñ Mbàkke Ñang ñu teewal ko fi. Sëñ Cheikh Mbuuba Ñang dafa wax ne gis na liggéey bi, te la ci jiitu mooy ñett la yoon. Li ci njëkk mooy mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax. Liggéey bii nga xam ne dañ koo jël def ko addiyee sëñ Tuubaa, waaye ngeen jagleel ko ci bis bu tedd bii nga xam ne sëñ Tuubaa daa waxoon ne Yàlla na nga def bis bi nga xam ne moo gën ci samay bis, mooy bis bi may tase yow. Cheikh Moussa waxoon na it képp koo xam ne dundal nga ko na mu ware bu bis bi jeex, Yàlla warlu ci ak njéggal. Ngeen dàkk ko, jël seeni addiya indi ko. Sëñ bi nee na gis na ko, mi ngi koy dugal ci li Sëñ Tuubaa waxoon ci addiya rek. Kenn ku ne xam ne addiya moom foo mën a ne boo nee addiya Sëñ Tuubaa rek, sëñ bi nangul na la ko bu wér. Te ak nangu moom boo xasee am rek mooy jural nit ki ak texe ëllëg. Leneen li ci topp it mooy ngeen gën cee góorgóorlu bu baax te xam ne lii ngeen jàpp ne dafa mel ne ab tàmbali rek la, waaye fam jëm mën naa kawe njort lool, mën naa dem ba ci seeni set di ko def ngeen di ko fekke. Kon nag nu mu gën a rafete, nu mu gën a yaatoo, nu mu gën a taw feexe, ni ñu ko gën a bokk di ko defee rek, noonu moo ko gënal. Ñu leen ci sant bu baax, ndax gis na ne ak xel ndax ñëpp ku ne ci daayira bi lool yi da ngeen ciy góorgóorlu bu baax ngir mat. Bu loola matee nag ba noppi ngeen jaayantewaat yeneen addiya ngir xir ci Sëñ Tuubaa rek. Sëñ bi day wax ne Sëñ Tuubaa kat ñimewul bor, waaye daa am ak am na ak pay, daa am ak pay. Kon nag yal na leen Sëñ Tuubaa fay li ngeen def, fay goo xam ne da ngeen ko gis ci saahir, di ko gis ci baatin, di ko gis tey, di ko gis ëllëg. Fay goo xam ne dana tàmbalee ci yéen, law wàcc seen njaboot ak ña ngeen dëkkal ak seeni sëriñ ak seen ñëpp rek, seen wajur, seen mag, seen rak, seen lépp bokk ci. Yàlla boole ci ñëpp. Leneen li ci topp nag mooy soññe bi. Sëñ bi mi ngi leen soññ bu baax a baax ci jaamu Yàlla, jëfe ndigali suñu borom, tey moytuy tereem, te nangoo liggéey, tey dimbalante, tey suturaalante, tey jéggalante ngir jëmmi Yàlla.
Yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nan ci yow bu wér, te bul faale ko wuy seek far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daawoote ña daawaate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha.